لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, nekk ki nga xam ne mi ngi ko nekk ci Mbul Kayel ci fan yi, taalibe yi ak kilifa yi wéy di ñëw di ko fekk si, di ko ziyaare si. Tey jii nag kilifa gu mag lool ci yoon wi ñëw fa ziyaare si ko, muy sëriñ Ahmadou Makhtar Mbacké di xalifa Daaru Xuddoos. Sëriñ bi nag mi ngi agsi Mbul Kayel ci bi benn waxtu jotee ba tegal ay simili. Mbooloo mu takku nag daal di ñëw tertu ko, tertu goo xamante ni ndigal la ci sëriñ Mountakha Mbacké Bachir joxoon mboolem taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci Mbul Kayel ba ci waa daara Hizbut Tarqiyyah, ñu ànd teerul ko ganam googu nga xam ne da ko fonk lool, muy sëriñ Ahmadou Makhtar Mbacké. Loolee moom moo waral taalibe yi génn lu sori lool dëkk bi, daal di ànd dem teertu ji sëriñ bi ci teewaayu ko sëriñ Mamor Mbacké moom sëriñ Mountakha Mbacké Bachir, sëriñ Bassirou Mbacké Mbul, ba ci ay kilifa yu nekk ci dëkk ba, muy Baye Bass Jaxate ak meeru dëkk bi, ba ci sëriñ Mountakha Kan mi nga xam ne ndongo la ci kër gi. Sëriñ Ahmadou Makhtar nag bi mu agsee, sëriñ Bassirou Mbacké dalal na ko, accueillir ko. Ci lañ ànd daal di def ab cortège jëmale fi nga xam ne moo di ci biir dëkk ba.
Bismillah fii أقدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله. خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي إن منك يا الله. يا مؤمن في جنة بدر ما كدار وابلي الأمن في الدارين يا الله. وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله. أنت العزيز الأسي أطيب إيستي إذن يقال لدول التكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي لاخترت يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله. كرهتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر الكل يا الله. يا خالق الخلق ما أساء أبدا بالبر والسر والرلوان يا الله. يا بارع الخلق خذ لنا فدعونا سن وخن لي الأجر.
Xalifa waa kër Serigne Mamadou Moustapha Mbacke gi nga xam ne moo di Cheikh Ahmadul Makhtar Mbacke, moom bi mu agsee ci biir kër gi, ki nga xam ne moo di Serigne Isaaxa Mbacke moom Serigne Bassirou di rakk ci Serigne Mountakha, moom moo ko accueillir, ànd ak Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif ak Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abibou ak yeneen kilifa yu bari yoo xamante ni ñu ngi bàyyi ko Daaru Xuddoos, ànd ak Serigne Ahmadou Makhtar ci ngan gi nga xam ne wala nemmeeku wala ziar gi nga xam ne ñëw na ko ci Serigne Mountakha Mbacké Bachir ci dëkk bi nga xam ne ci la nekk fan yi muy Mbul Kayel. Ñëw gi nag nekk na lool, Serigne Mountakha Mbacké Bachir bég na ci lool, rafetlu ko, te it mu toll ko fu kawe lool, ndax yitte ji nga xam ne Cheikh Ahmadou Makhtar Mbacké def na ko fekk si ko ci dëkk bi nga xam ne fi la nekk. Moom mi it di Cheikh Ahmadou Makhtar, bi muy ñëw ànd nag délégation bu takku, ay taalibe ak yeneen kilifa yoo xamante ni ci Daaru Xuddoos lañu bokk. Ñoom ñëpp ñu ànd ak moom ci ngan gi nga xamante ni ñëwal na ko Cheikh Mamadou Mountakha ci dëkk bi nga xam ne moo di Mbul Kayel.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.